Depuis le début bi coowal dette cachée bi amee, ma ne leen il faut que moom, il faut ngeen seetlu kan moo ko wax. En fait, l'État du Sénégal, d'une manière officielle, musul taxaw ne dette cachée daa am. Le gouvernement du Sénégal musul taxaw ne dette cachée dafa am.
Ah, c'est le premier.
Le président de la République, kenn musu ko dégg mu ne dette cachée dafa am. Ministre des finances musu ko wax, budget musu ko wax, économie musu ko wax. Mais kan moo ko da wax? Ki daan wax te saa yu waxee la muy wax dara du ca dëgg moo ko wax.
Ah mais c'est lui le premier ministre en fait, loolu moo scandale.
Non, comprendre fi ma la bëgg a waxee de, maanaam li ma la bëgg a wax, li mu wax. Gouvernement bi ci boppam keroog ca assemblée la ma daan wax la ñu dëggal mooy que kii li muy wax ay waxam la, moom la concerné, ñun concerné wuñu. Mais loolu lañ ko wax d'une autre manière, mooy kii wax waxi dette cachée ay waxama, ñun du suñuy wax. Te ñun ak yéen député yi, bu ñu sañoon ak waa réew mi ñu tegee nële waxi dette cachée ba ko ki waxam. Loolu la ñu gars yi di wax boobu ba léegi dégluwuñu leen. Yaa ne ma Abdourahmane Sarr depuis le début mu ngi naan ñu c'est soutenable, bàyyi leen wax ji, dette bi c'est soutenable. Kenn faale wu. Cheikh Diba moom da cee boolewul sax ay waxam ju bari. Fu mu mënti dem, bu ñu ko waxee waxi dette cachée, mu ne leen pareeguma pour réagir.
Ma ne ko yaa des di wax ni bàyyi wax.
Maanaam waxi dette cachée, non, li nga ko wax sànq Fall Ndiaye, xoolal fa, xoolal Momo, yaa ngi naan si les patriotes, nous aussi médias sénégalais dañoo am rôle boo xam ne dañ ko war a jouer pour dimbali réew mi. Si nous sommes patriotes aussi, il faut que cette histoire de dette cachée là ñu gas ko, gas ko, yóbbu ko fële cité góor suul ko fa, comprendre nga, pour que réew mi suqali ko, parce que situation bii nii su continuer saa yi 2026 la ma daan wax di ngeen gis ñuy lekkante de ndax.
Mais est-ce que Macky est prêt pour ça aussi? Parce qu'il faut dire qu'il y a plusieurs personnes yoo xamante ne ni dañu concerné wu ci histoire bi, notamment ki ñu leb, notamment ki ñu wax ne moom moo leb la leb bu làqu, ak ki nga xamante ni xëy na moom la ñuy laaj li ngay wax fan nga ko jëlee. Il y a plusieurs parties. Est-ce que ñun sénégalais itam bu ñu bàyyee ki ñu jiiñ ne moom moo leb bor làq ko, pare na pour bàyyi? Parce que dernièrement, comme je l'ai dit tantôt, mi ngi wër fu ne naan nañ ko brandiral rapport yi wane ne moom leb na.
Non, le président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, moom it man de maa koy ñaan, maanaam ndax moom kii di ko jiiñ ñii, lim ko jiiñ ci àdduna yëpp bii da cee gën a rëy. Yow kii fii la fi sol capuchon moom dem fële ca Sweet Beauté def fa la mu fay def, mu xew fa, mu pare ne yow la, yow mi toogoon pare. Mais attends, léegi nag est-ce que le président Macky Sall dafa war a continuer maanaam di lijjanti li ko waa ji jiiñ? Non, na ko bàyyi. Xoolal, maanaam kii, maanaam dañ koy bàyyi ak Yàlla. Mais nooy def ba pare beneen affaire bi mooy maanaam li wax ji bëri bëri yëpp ñuy wax boobu ba léegi dette cachée amul. Maanaam est-ce que gis ngeen ku bokk ci njabootam maanaam ci mbedd bi? Ñun ñëpp ci mbedd mi la ñuy dellu, ci kër yi la ñuy dellu. Ku gëmul wax ji, mais dañ koy gëm ñoom. Donc moom ay waxam waxul ak ñun, waxul ak président Macky Sall, waxul ak FMI. Moom njabootam googu nga xam ne moom da leen a bëgg a téye rek, moom leen ñoom lay wax genre wax yooyu, ñooñu ñu gëm. Ñooñu it mënaloo leen dara. Ni leen gars yi di wooye laa leen bañ a wooye, mais mënaloo leen dara. Loo leen wax la kee wax la ñu gëm. Donc est-ce que dañoo war a attardé wu mais tardel réew mi aussi ci waxi det yoo xamante ne ni ki ko wax musulaa wax luy dëgg?
Demal, demal.
Yéen ñaar dootuma dendeeg yéen, je te jure.
Bàyyiwuñu wax bu amul sens. C'est nee na débat bi amul sens. Du loolu la wax, débat bu amul sens.
Teg leen ci
indi réew mi fii mu indi réew mi nii.
Waaw.
Débat bu amul sens tax ba réew mi toll fii, ñoom ñu ne débat bu amul sens boobu, dette cachée boobu Macky leb fii. Moo tax ba ñoom matt mi tooy na, ñoom marge de manœuvre budgétaire moom amatul, ñoom dëkk bi wow na, ñoom nee nañ Sénégalais nañ muñ, taxi yi du jógee fu ne. Ndax wax ju amul sens bi, débat bu amul sens bi, léegi kan la ñu yeb? Loolu laa bëgg a xam man en fait. Naka lañ toogee ba mbir mi agsi fii? Cheikh ca njëlbeen ca fajar ba usu yeewoo 5 heures du matin, julli fajar, toog jàkkaarloog ñëpp ne leen réew mi dañoo maquiller ay chiffres. Moom man moom bañ ko ba mu waxee maquillage de chiffre rek, man ca njëlbeen ga laa ne ko kon maquillage ba Cheikh Diba moom moo yoroon kii ba rouge à lèvres. Xam nga jigéen boo ko xoolee su maquillé woo, rouge à lèvres bi mooy gën a fës. Rouge à lèvres ba moom ba ñu maquillé chiffre ya moom Cheikh yaa ko yoroon, Cheikh Diba booba nga waroon xëy ca ba mu ko defee ca waxtu ba mu ko defee, minute ya ca topp nga génn def conférence de presse wala déclaration ne lii jarta waxtaanee ndax amul ci réew mi, débat bu amul sens la. Keroogaa ñëpp bàyyi ko. Su keroogaa ñëpp ba ko du agsi fi mu agsi. FMI du ñu bañ a lebal, du ñu bañ a dekeseel ay, du ñu bañ a lijjantil ay projet, du réew mi du toll fii mu toll. Nit yi xiif nanu, sonn nanu, amuñu nu lekk, liggéey amul, dara amul ci dëkk bi. Yéen projet réew mi du benn secteur boo xam ne mi ngi seqab tànk.
Dara doxul ci réew mi. Après nga toog ba heure bii naan ñu dette cachée. Vraiment débat boobu amul sens. Am na sens. Am na sens te du ñu bàyyi, dañ koy topp ba mu sës. Macky Sall nee na ngeen jox ko quatre rapports yi Mazars génnee, rapport yi Mazars génnee, nee na ngeen jox ko ko ba noppi, ngeen jox ko yeneen rapport yi nga xamante ne moom mooy pré rapport ya Cour des comptes def ak yi ni mel. Pré rapport mi ngi toj TikTok bi fan yi. Jaaxle naa daal si pré rapport ci TikTok gi. Pré rapport fu ne nga koy gis ci TikTok bi. Réew mi yëngu na daal ndax pré rapport. Rapport yooyu lañ leen ne ngeen génnee ko, teg ko ci loxo Macky Sall, ngeen setal deram. Wa ilaa ka soloon capuchon am, cuq otoom, dem faju ji douleur lombaire ca Sweet Beauté, na taxawaat defaat conférence de presse ne damaa juumoon, dette cachée masul am ci réew mi. Su boobaa nun ñu ba débat bi. Mais nii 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 moom day leer, duñ ko ba dugg ngeen ci ba pare te du ngeen ci génnee noonu. Dette cachée bi dina leer de. Na fi dafa yomb quoi, ñu indi ñu ba heure bi naan ñu nañ bàyyi. Dafa yomb.
Tout le monde, ñëpp di ci wax. Nga xëy ñu ne nañ bàyyi wax ji.
Dafa yomb.
Dafa tàmm loolu.
C'est trop facile vraiment.
Dugal ci benn affaire ba pare génnaat ci dem taxaw fële. Mooy li Abdou Nguer di wax naan dugg ci bërigo diwtiir génn weex Lii nag sa lii mbiru état la te dafa war a leer.
ñu weex tàll. Non, dafa yomb.
Nañ bàyyi wax ji.
Duñ ko bàyyi waay Njaga.
Wax ji nañ ko bàyyi parce que fi mu ñuy jëme fi mu ñuy jëme moo amul benn sens, amul benn sens.
Ah waaw, déedéet Ndiaga, man
Xoolal, billaay réew mi billaay amul sens. Alaaji, réew mi gars yi dañoo sonn.
Bàyyi moom bu dee solution.
Am na sens ndax nee nañ moo leen teree liggéey.
Dama ni ci condition bàyyi bi.
Dette cachée moo leen teree liggéey di.
Bàyyi bi, bàyyi bi, bàyyi bi, bàyyi bi, bu dee mën naa suqaliwaat Sénégal, ñu bàyyi ko moo gën.
Nan ko ba.
Président Macky Sall du liggéey ba réew mi tollu fii naan non non non, damay porter ji plainte nangam. Mais ki wax ni débat bu amul sens la. Xam ngeen kan la?
Bu ko deful ma mere ko.
C'est le ministre de l'économie.
Merci beaucoup. Kan moo ko yilif? Du premier ministre? Moom moo ne débat bi amul sens, mooy débat bu premier ministre bii mu andi ci terrain bi amul sens, bàyyi leen ko.
Cheikh Diba gën a consolidé.
Fi mu ñu jëmee baaxul. Mais ndax ñun après dañ see war a toppaat di wax ba FMI mujj dig bi mu ñuy dig naan 2026 mu ànd ak Banque mondiale ak finance ak opérateur automobile financé ñiy financé bailleurs yeeg ñëpp dem seen yoon. Ndax débat boo xam ni dañu ni amul sens. FMI daw, Banque mondiale daw, bailleurs yi daw, ñëpp daw. Léegi nag après ñun ñu toogaat ci plateau bi àndaat Moom moo taxaw naan ñu débat bi il faut ñu téye ko ba fii.
toog plateau ba. Ah, ban plateau la ñu toog? Bu ñu amul lu ñu lekk, bu ñuy toog.
Man dootuma ci wax.
Ku lekk Bay wax bay wax bay wax.
Man bàyyi naa ko de. Xoolal, heure buñ ci andiwaatee, heure bu yemee fii yan naa ko jumaa ji demal. Ay bu leen ñu sonn.
Plus sérieusement.
Nañ bàyyi débat bi.
Plus sérieusement, plus sérieusement.
Te maa ngi dégg nga ni nañ dem ba kër cité kër góor gi suul ko fa, baaxul. Buggaan di koy sulli andiwaat débat bi.
Mais Mamadou, Xam nga man lan mooy sama Lan moo ma désolé dans toute cette histoire, li si désolant réellement mooy tout ça vraiment pour ça, pour que ça finisse ci ay ñu ñuy supplier.
Nañ ko buñ ko suul. Da koy sulliwaat débat bi, nañ ko suul feneen.